Mbir mi nag dafa am benn tubaab bu ci bokk, maanaam moom mu ngi tudd Pierre Robert, fekk baax ca diwaanu France. C'est un Français boo xamante ne mu ngi nekkoon di dund ci réewum Sénégal. Mais mbir mi li tax mu garaaw mooy que ne depuis li nga xamante ne moom mooy avril, ci mois d'avril la ki nga xamante ne mooy le procureur def une enquête judiciaire concernant benn pédocriminalité, maanaam ñoo xamante ne dañuy abuser wu ci ay ndaw. Ci wàll boobu nag, ki nga xamante ne moom mooy Pierre, dañ ko daal di teg loxo ci benn makkaan bu tudd Beauvais. Beauvais la daal di tudd. Moom nag, bi ñu ko tegee loxo, le procureur ci information judiciaire dafa daal di décerner 14 mandats de dépôt, ndax am na ndaw yoo xamante ne ñu ngi leen di ruumandaat ne dañ leen séquestré, abusé leen, violer leen volontairement, ba pare def ci moom transmission de li jëm ci wàllum sida. Léegi mbir mi bi mu demee nag, dafa am ñu mu doon lëkkalool fii ci réewum Sénégal. Pierre Robert bokk na ci ñoom ñi nga xamante ne mu ngi doon lëkkaloo ak ñoom ngir ñu jàppale leen, ngir ñu jàppale ko feebar bi mën a propager wu ci askan bi, mbirum góor jigéen bi law fi ak lu jëm ci wàllum viol. De ce fait, am na ku ci tudd Ahmed Lo. Ahmed Lo nag moom moo nekkoon jabar ci ki nga xamante ne moom mooy Pierre Robert. Ahmed Lo moom nag, au delà moom daf ci bokk, mais am na yeneen sept enfants yoo xamante ne, maanaam juróom-ñaar ci ay ndaw yoo xamante ne Pierre Robert daf leen séquestré doon, di leen di utiliser à travers des appartements, à travers des lieux luxe ou des zones luxe. Mais li ci gën a garaaw mooy que ne xale yi yëpp, booy seet, ki ci gën a ndaw 3 at. Am na xale yoo xamante ne 13 ans, 3 ans la ñu wax, ah, parce que man jàngal na, waaw, 3 ans selon Libération yéenekaay, 3 ans à 15 ans. Waaw, man dama xool ba xool, ma ne mbaa lii mbaa du faute de frappe, mais 3 ans lañ mentionné, 3 ans à 15 ans. Lii li nga wax démb, crime contre l'humanité la. Ahmed Lo ci la bokkoon. Mais li ci gën a garaaw ba tey, au delà xale yi nga xamante ne bokk nañ ci, Ahmed Lo bi mbir mi demee boo daal di ëpp loxo, ay waajuram dañ ko génnee kër gi, parce que papam kenn bëggul jur doom mel noonu. Ci la ko papam génnee kër gi. Au delà papam génne ne ko li nga xamante ne moom mooy kër gi, mais Pierre Robert daf ko ne dinaa la jël en charge, wutal ko appartement, mu daal di dëkk ca Kër Massar. Bi mu ko wutalee appartement, mu dëkk Kër Massar. Par la suite mu jógee Kër Massar, mu utalaat ko appartement ca Yoff, parce que Pierre Robert nee na Ahmed Lo mi mooy jabaram. Léegi comme jabaram la, ma këram dàq nañ ko fa, mu wutal ko appartement Kër Massar. Mu jóge Kër Massar, mu utalaat ko Yoff. Léegi bi ñu jógee ci loolu, 2014, moom Pierre Robert, 2024 dafa daal di waat ñëwaat ci Sénégal. Bi mu ñëwee, fi mu daal di logé waat moom mooy ca diwaanu Almadi. Bi mu logé Almadi nag, di jël di fayal Ahmed Lo, di ko fayal appartement 150 000, di ko fayal appartement tamit 100 000. Beneen bi, dafa am koo xamante ne mu ngi tudd ci ñoom Babacar. Babacar, 2024 moom dañ ko daal di teg loxo. Moom li tax ñu teg ko loxo, ndëkkate au delà de Ahmed, Pierre dafa amoon beneen collaborateur boo xamante ne mu ngi tudd Babacar Diallo. Moom dañ ko daal di arrêté foofu ci diwaanu Kaolack. Li tax ñu arrêté ko ca Kaolack mooy que ne booy seetlu, comme Ahmed jabaram la, kii collaborateur am la, maanaam moo ko doon récupérer xale yi nga xamante ne dañuy am, bu amee 3 ans ñu yóbbu, bu amee 15 ans ñu yóbbu, ak at ba mënta am mu yóbbu leen ci Pierre, di leen di séquestrer, abuser ci ñoom, tëddee leen wala leen jàngoro, maanaam di def ci ñoom formation de sexualité, formation de sexe, ci wàllum maanaam sexe nan lay doxee yi ni mel. Léegi de ce fait, au delà ci loolu, am na ku ci tudd Biram Senghor. Moom Biram, booy seetlu, moom nee na fi mu xamee ki nga xamante ne moom mooy Pierre Robert, nee na Médina la dëkk. Ci Médina boobu, nee na foofu la xamee Pierre Robert. Léegi bi ñu xamante, depuis ñoom ñaar bi ñu xamante, Pierre daf ko doon may xaalis, parce que moom Pierre daf ko doon jàppale ci transport am, bu bëggee ci wàllum maanaam dépense quotidienne am, Pierre daf ko ci doon jàppale, parce que en étant étudiant la ko xam. Nee na Pierre demoon na ba moom Pierre rus na Pierre wax, Pierre Robert wax ko mbir mu bañ ko, parce que peut-être xaalis bee taxoon. Waaw, mu koy def la moom tamit bu bokk ci recruteurs yi.
Tëddee na ko sax moom, nee na Pierre Robert dafa mujj di ko tëddee. Léegi ci loolu Ameth Lo tudd nañ ko, tudd nañ Biram Senghor. Am na keneen koo xamante ne nag moom fii nii ci diwaanu Wokaam la dëkk, wala fii lañ ko téewee sax. Moom mu ngi tudd Malick Guèye Sène, Malick Sène Guèye la tudd. Malick moomu li nekk rôle am ci biir mbir mi, ci mafia Pierre bi, parce que dañ ne moom ci wàllu boppam, booy seetlu ci logistique bi, xam nga góor jigéen yi, na ma Yàlla baal, dañuy am ay sex toys loo xamante ne c'est des objets yoo xamante ne bu dee lesbiennes yi dañ koy dugal ci seen awra, bu dee góor yi, xam nga rek, di ko dugal seen ginnaaw di sëy seen affaire yooyu nga xamante ne on a du mal sax à le dire, ak ay lubrifiant. Dañ ne logistique bi ñu leen tëddee ñoom seen biir, moom dafa daal di ñëw participer ci mbir mi. Léegi bi ñu defee enquête, ndekete ñoom seen siège Wakaam fii la nekkoon. Ñoom góor jigéen ñi seen siège central dëgg la, Saly amoon nañ fa ay appartement, Almadi amoon nañ fa ay appartement, Kër Massar amoon nañ fa ay appartement, mais seen siège Wakaam la nekkoon. Léegi lan moo tax enquête yi dem ba révéler que ne Wakaam moo nekkoon seen siège? Dikk nañ ci Libération. Li mu wax mooy que ne à travers yi nga xamante ne mooy seen, dañoo fouiller seen i téléphone, gis ne dañ doon def ay transactions téléphoniques yoo xamante ne gis nañ ne mbir mi, pour ne pas faire la publicité, am na benn organe wala benn moyen de transaction boo xamante ne mu ngi tudd, su ma jumul, c'est Western Union. Western Union lañ daal di fouiller. Bi ñu fouiller, gis ne dañ doon fay li nga xamante ne mooy à travers les transactions. Ci lañ def ay enquête ci ñoom ba daal di maanaam trouver consensus bi. Léegi nag am na xale boo xamante ne mu ngi tudd OD. OD 13 ans la am. Moom wax na ci anam bi ñu ko doon tëddee, yàq àddunam. Mu ne moom Pierre, moom tubaab bi tëddee na ko, du benn du ñaar. Waaw, da doon jël, c'est-à-dire li ci gën a garaaw, da doon jël vidéo yi. Moom li mu ci bëggoon rek mooy que ne bu leen tëjee ci néeg, forcé leen, simi leen, maanaam sodomie la doon, daf leen doon sodomiser, maanaam jël ku góor, moom Pierre góor la, tëddee xale yi, maanaam ngeen baal ma pour mu leer, ñu juutu mu leen di tëddee. Loolu la doon def, maanaam tëddee leen ci ginnaaw. Def na ko OD, def na ko benn xale boo xam ne mu ngi tudd WNAD MD aussi. Ñoom ñaar ñëpp daal dinañ avouer ne maanaam ki nga xamante ne moom mooy Pierre Robert tëddee na leen. Bi mu leen tëddee ba pare, da doon jël vidéo yi di ko jaayaat, di jël vidéo yi di ko utiliser à des sites pornographiques. Mu doon koo xamante ne nag basta basta, justice bu Sénégal bi nga xamante ne à travers un démantèlement bi nga xamante ne témoignage bi nga xamante ne victime yi def nañ ko, moom Pierre jàppal ne daal loo ci mën a wax instant yi yoon activé na ñi nga xamante ne teg na ci loxo ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Lo, teg na ci loxo ki nga xamante mooy Biram Senghor, Babacar Diallo. Xale yii nii ñoom ñu ngi leen di maanaam déglu pour gën a xóotal enquête yi. Lii mooy li nga xamante ne au delà li ñu doon wax ne Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo, ndekete mbir mi bu doon match, Pape Cheikh Diallo débutant la ci mbir mi, mais am na ñoo xam ne c'est des directeurs de l'homosexualité. Aji, lii mooy li nga xamante ne mën nañ ko jàpp ci mbir mi.
Si wàllu aussi, bëgg nañu xam peut-être les familles, ñoom seen ay familles dans tout ça. Xale yi léegi actuellement, qu'est-ce qu'ils ont devenu? Bu dee gars yi leeral nañ ko. Et aussi tamit li ñoom, est-ce que tamit ñoom ñëpp la Pierre mi wala li nga xamante ni si moom moo nekk homosexuel? Et aussi dans ce cas là, est-ce que bi nuroo na ak cas bi nga xamante ni si ci doon tudd ñoom Pape Cheikh Diallo? Parce que daal ñu bëri danoo jàpp ne Pierre mi moom dafa am ay liens ak Pape Cheikh Diallo. Y a-t-il des liens entre Pierre ak ñoom Pape Cheikh ak ki nga xamante ne moo nekk Djiby Dramé?
Waaw, Pierre daal 2009 la ñëw Sénégal, parce que si témoignage yi am na ku wax ne 2009 la ko xam. Léegi 2009, mais mbir mi booy seet 2015 ba 2025, presque def na 10 ans bi muy propager mbir mi ba tey. Léegi nekkuloon ne directement moom moo doon jël xale yi di leen di oh, parce que da doon nëbbatu, parce que xam nga Sénégal boo gisee tubaab rek da nga ciy am soupçon. Mais Pierre mi ni Babacar Diallo mi nga xamante ne moo dëkk Kaolack moo doon récupérer ñi nga xamante ne moom mooy ndaw ñi pour maanaam yóbbu ci Pierre ñu tëddee. Bu dul loolu, lu tax Babacar di def loolu? Parce que Ameth Lo jabar la, te jabar du bëggal jëkkëram sa yax keneen. Xanaa noonu laa ko gisee. Léegi moo tax moom mu ñu doon jël Babacar muy récupérer ay nit di yóbbu. Léegi quant à leur famille, exemple tey témoignage bi nga xamante ne Libération dikk na ci mooy que ne ñoom daal xale yi avoué nañ que ne maanaam ils ont reconnu que ne Pierre moo leen doon tëddee, moo nekkoon ki nga xamante ne moo doon abusé ci ñoom, parce que da leen doon tëj ci néeg di inciter à ñu sodomiser leen, violer leen, waaye tamit.
Xam nga rek, comme yoo xam ay masturbation yépp ci biir yoo xamante ne vraiment logistique bi ak transfert bi moo leen daal di feeñal.
D'accord. Alors mais sur ce aussi, xale yi dañ doon ñoom tamit ñoom ñëpp dañu wàll sida wala? Xale yi ñoom ñëpp la Pierre wàlle virus VIH bi.
Waaw, dañ ne daal maanaam réseau bii nii. Réseau bii nii dañ ne li nga xamante ne moom moo nekk soupçon bi ñu amoon ci moom mooy que ne ci Pierre moom ci boppam dafa am sida. Xale yi nee nañ tëddee nañ leen. Est-ce que yaa ngi comprendre? Tey boo jëlee jabaram Pierre, kii mooy jabaram. Comment dirais-je, kii moo nekkoon xaritam bi, kii mu dëkk fii nii Medina Baba, kii c'est pas Babacar Diarra, Biram Senghor. Te Biram Senghor nee bi muy nekk étudiant lañ ko wàlle sida. Léegi nag moom nee na Biram Senghor am na ay médicaments yoo xamante ne biñ ko jàppee yoroon na ko. Moom moo ne moom moo ko moom, même le gars là, jabaram bi. Léegi de ce fait ku dem ba yor ay médicaments, xanaa dañ la wàll sida. Léegi xale yi nag ñoom moom assumé nañ ko ne tëddee nañ leen. Léegi peut-être ñu yónni suñu xel am yaqin ne ñàkkut wala na leen sida, sauf si que mu nekk séropositif, séronégatif, parce que bu nekkee séronégatif du waa mën a wàll nit. Mais comme wàll nag koo xamante ne mu ngi tudd Biram Senghor, dañuy am yaqin ne peut-être xale yi tamit nañ jàpp ne xale yi seen àdduna yàqu na. Parce que même bu dul sida bi tamit, xale ngay jël nga koy tëddee ci ginnaawam, c'est-à-dire Yàlla sàkku ko pour loolu. Wax nga ko démb, jigéen ñi seeni tool lañ, mais dañoo bàyyi tool bi dem ci yëpp ci garab mango bi.
Doy na waar.
Waaw.
Alors mais si sur ce dossier si, xam nga genre bi day nekk loo xam te day xaw a sensible. Parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, ñëpp xam nañ ni àdduna bi ay lobby ñoom ñoo ko yor. Ba léegi ñu ngi tardé pour criminaliser li nga xamante ni si moo nekk homosexuel bi. Kenn xamul lan moo waral le silence bi nga xamante ni si am na ci réew mi. Et aussi ñu gis ni fii ci Sénégal fii la kenn ñëw ni moom ñëw fii yeb ñu ba dee le temple du savoir, l'université Anta Diop Dakar. Moom mu ni moom moo nekk le premier législateur bi nga xamante moom moo fex ba ñu daggal mbirum sëy góor ak góor wala jigéen ak jigéen fi nga xamante ni si moom moo nekk réewum France. Ñëpp di ko taas, ñu dalal ko fi, kenn suñ ci wax. Depuis lors ba fi jógee ba tey déggatoo kenn ko nga xamante ni si ñeq nga ab benn baat jëmale ko ci li nga xam ne moo nekk réseau social. Même si je ne dis pas que pression am na, mais même si fekkente ni si pression am na sur la justice, est-ce que tey la justice warut a faire face, taxaw, même bu dul sur le cadre de l'homosexualité, mais au moins même bu ñu criminalisé wul li nga xamante ni si moo nekk homosexualité bi, au moins pour peut-être la conscience wala dalal xelu ñi nga xam ne moo nekk waajuru xale yu ñu wàllu sida bi ak li ñu tudd mbiru drogue ak entre justement la justice mën na taxaw temm ci li nga xam ne moo nekk dossier bi, même bu jëree sax ba perpétuité, mais ñu dem ci ak nii.
Waaw, man de li ma gëm ba gëm moom mooy ko ne nguur gi pour ñoom dañoo manqué ay conseils. Nañ waxante dëgg. Parce que manqué conseil du weesu loo xamante ne sénégalais yépp ci lañ bëgg. Xam nga tey boo waxee ñu ne yaa ngi jiñ état bi que ne maanaam dañuy dooleel góor jigéen, mais lu ne faa nga kenn du ko jeex. Xam nga problème bi mooy ñoom nee nañ ay jullit lañu, gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi. Touba bu jotee ñoom ñooy jiitu, maanaam dem ca Touba, dem ta Tiwaawan, dem sa Njaasaan. Sénégalais yi xam nga li ñu bëgg? Homosexualité, maanaam ñu criminaliser ko. Ñoom buñ ko mënul léegi, ñoom nee nañ dafa am ay danger. Léegi nañ ñu ñamal benn ñu def, parce que ñoom li ñuy wax mooy que ne buñ ko criminaliser mbir mi dafa am sañ nga gis mu def ay lamsal nga ne góor jigéen nga faat ko, sañ nga gis mu sollu cëkk nga ne góor jigéen nga faat ko, sañ nga gis nit koy fecc nga ne góor jigéen mu faat ko.
Ah non.
Léegi non, maa ngi ñëw rek, xam naa fi nga ñëw, mais loolu yëpp aji ñun bëgg nañ ñoom nañ gëmma rek. Buñ gëmee nañ gëmma dóor. Léegi buñ ñamee conséquences yi, maanaam un mois peut-être, ñoom au moins nañ def sax, même bu dee du baax, nañ jékki-jékki gëmma rek criminaliser, ñu xam ne am nañ volonté bi. Mais instant ñoom ñiñ doon mbubboo mooy ànd sàmm jikko yi. Mais boo ko jëlee ànd sàmm jikko yi, ñoom lan lañ wax? Ousmane Sonko waxuñu woon li te ñoom koo ci wax waa Pastef dalay naan ah ñun kay Sonko bi mu nekk au pouvoir demoon na ci ànd sàmm jikko yi ne leen maa ngi seen ginnaaw. Léegi yaa nekkoon ci ginnaaw, léegi ci kanam nga ne doo dindi mbir mi yaa xayte mu jeex. Man loolu laa gis ne loo xamante ne on doit tout faire maanaam pour daal di criminaliser li nga xamante ne mooy homosexualité. Cap-Vert instant yi daganal nañ ko muy benn. Boo jëlee maanaam Gabon dagal nañ ko muy benn. Ñaata xaritu gabonais laa am? Dama xam lan lañ doon. Xaw ma lan lañ doon. Kon nguur gi wax dëgg neex Yàlla, man moom ku ne moom xelam. Te daa am baat bi yàqoon yépp. Ousmane Sonko bi mu ñëwee université aji dafa am lu mu wax. Muy que ne affaire góor jigéen dañ ko toléré. Man mii sax dama koy dëggal, dañ ko toléré ci réew mi kay. Dañ ko toléré loo xam ne ki koy def maanaam mbon na, te ku koy def yow mii boo ko dóoree banta keroog ñu tëj la ci kaso bi nga jëm. C'est toléré, mais tolérance bi ñoom li taxoon ñu koy wax, dañ foogoon ne 2000 ba 2024 dañ foogoon ne Macky moo yor réew mi. Dafa foogoon bu waxee dañ ko toléré Dañuy jël mbir mi xëpp ko Macky Sall, mais instant yi ñoom ñoo fi ne ba tey dañ ko toléré. Man dama jàpp ne ci tolérance lañ nekk.
Kan mooy agenda bi? C'est la grande question.
Waaw, maanaam ñoom ñoo yor agenda étatique bi, mais booy xool mbir mi ba tey nii aji dañ ko toléré, parce que Cheikh góor jigéen bi ñu jëloon Kaolack suul ko taal ko, ñi ko defeen ba tey ñu ngi ci kaso bi. Léegi loolu du tolérance? Tolérance la. Léegi même mënoon na xam ne dañ ko toléré sax, xam ne réalité état day dab nit mu comprendre. Mais li nga xamante ne xam nga man mbir mi man sama yoon newu ci de, mais booy seetlu li ci gën a grave mooy que ne imaginel sama xaritu benn bakkan ñemeetumaa def statut, parce que bu dee sama waa ji ñu ne góor jigéen nga aji bii ni yow di nga jël sa distance ak maanaam peut-être sa xarit yi ngay àndal yenn yi doo toog mën a def wala seen cëggal guy lay doon. Boo demee sax boo père 6 mois ci ginnaaw ñeme woon naa la lëngale ay père lëngala ñu dóorante nii. Est-ce que léegi réception yi sañati na ñëw ñaar ñi di marié nga def leen nii? Parce que dañ lay dëkkal foo dëkkul. Barki démb nee naa la laa wax sam benn xarit cadreur bu mag, ma ne ko yor naa benn marché, dañ ma ne daa am ko soxla 800 affiches pour fay 1 million. Mu ne ma ndax góor la? Ba ne ko waaw. Mu ne ma ba ko bu doon jigéen mu jël ko. Ça veut dire mentalement nekkatoo. Ñun dañuy wax ni àdduna bu tukki, mais lii bu dul àdduna du tukki lan la? Parce que kenn wóolootul kenn. Maanaam seex yi sax léegi dañ nekk en danger, parce que seex dafa war a ànd ak seexu moromam. Mais da ngay gis ne maanaam boo ko defee sax ay seex ngeen da ngeen war a ànd, mais àdduna bu tukki la père. Kon ñii nañ ko criminaliser mu jeex, donte sabab yi sax day bëri. Xam nga ñun liñ bëgg mooy nga mel ni sax nañ def léegi ñun bëgg nañ sax nañ ko def maanaam te gëmuñu ko, maanaam ñu def ko muy ngistal ci ñoom, ñu jékki jël benn un mois rek ñu ne léegi criminaliser nañ ko, lor yi dina bëri. Ñu xool nag nan koy lay demee. À travers ça ngeen di def ay réparation, wala nga jël mbir mi comme 5 ans la ñu wax instant yi kuñ ko ci jàpp ngeen def ko 10 ans, même boo ko criminalisé wul ñu def benn essayage de 10 ans, ku ko kuñ ci jàppati nga jël mbirum homosexualité. Mais dal xool régime de Pastef, xam naa dañuy def lu xew ci réew mi, kasak bu amee dinañ ci ut ay clan, daayra clan, bal clan, théâtre clan, journalisme clan. Dem nañ sax ba si sida bi ak ci góor jigéen dañuy naan chroniqueur opposant yi ñii ñooy maanaam góor jigéen yi, chroniqueur pouvoir yi ñii ñoo set. C'est-à-dire yooyu noonu pour man dañ ci war a génn. Xam ne lii nii man mii de man wóolu ma sam bopp instant yi, wóolu ma sam bopp ci dara, parce que du ma médecin, mënu ma xam ndax jot naa am jotuma. Yow doo médecin, père du médecin. Maanaam yaqin bu rafet la ñuy am ci suñu bopp, mais xam nañ ne ay néew yuy dund lañu, te loolu néew yi nag kenn moo ñu rey muy état, parce que état moo war a jël criminaliser ko. Mayati ma ma mën a ànd ak sama xarit dem promenade, sañatuma ko, yow sañatoo ko, père sañatu ko. Te bu ñu dund dans un état comme ça nag, toute la responsabilité ça deviendra étatique, te ñoom ñoo ko waxoon. Mais des promesses yoo xamante ne defuñu ko, à la fin dañuy def loi aji bi nga xamante ne wax mu dañ crime lañ koy mujj def.
Ah oui, criminalisation de
Des promesses non tenues.
Des promesses non tenues farata la. Alors doyen, rapidement ci wàllu woowu noonu justement, est-ce que tamit jotul ni tey jot na wax dëgg yàlla ONG fi nekkoon ànd sàmm jikko ñeneen ñeneen?